Peuple bi yëpp, askan wi yëpp, di leen masawu ndax yii xew bu doon suñu coobare ñun dong, lii dina gëj Sénégal wala du fi amati. Su amee it, fitna la ci Sénégal yëpp. Ñëpp am njàqare, ñëpp jaaxle, ñëpp tiit. Te saa su amee it, nu mu tuuti tuuti dina am ay nit yu ci gaañu. Bii paa nag ñu ngi sant Yàlla bu dee ay blessé rek lañ ci am, ay nit yu gaañu ci seen yaram, waaye bakkan rotu ci. En tout cas yëgaguñ ko te Yàlla bu mu am. Kon ñooñu gaañu ñépp ñu ngi leen di masaw, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp. Bi ci gën a garaaw, defe naa benn xale bu jigéen la boo xam ne ci seeni méthode yi ñuy utiliser ñoom, nga xam ne léeg-léeg jege sorewul criminalité, ndax da nga naan ñii est-ce que jóguñu pour rey nit. Ñu jël seen oto yu mag yooyu da dal dóor ko ci kaw xale bu jigéen boobu. Ba tey mi ngi nii, mi ngi réanimation. Defe naa buñ ci jógee dinañ ko seeti, di ko di massawu waa këram yépp. Te niñ ko tàmmee defee rek, lépp lu ci war bu soobee Yàlla dinañ ko def. Di jaajëfal askan wi, rawatina ndaw ñi, ndax feddaliwaat nañu seen taxawaay, ndax askanu Sénégal dañoo am yaakaar. Du ma ne yaakaar bu ni toll musul am de, waaye yaakaar gi yaakaar gu rëy rëy la. Te gëm naa ni duñu nangu lenn faagagal yaakaar googu ñu am. Yaakaar googu nag dafa am lu ko incarné ci courant politique, te mu leer Sénégalais yépp ni Yeewi Askan, coalition bi ñuy wax Yeewi Askan Wi, moo ko incarné tey jii. Moo tax képp ku bëgg a jóg dal ci Yeewi Askan Wi, wala nga bëgg a dal ci lenn ci leader Yeewi Askan Wi, defe naa askan wi yépp ñooy jógandoo taxaw, te loolu moo feeñ tey. Te gëm naa ni bu ñu wéyaloon lii ñu dooroon tey, masalan téye nit ñi bañ leen bàyyi fii ak ëllëg, lii xew ci réew mi ñoom ñoo la ko gën a xam, ndax ñoo yor renseignements généraux yi. Ba tax nag li may gën a insister man mooy fàttali ñépp, kilifa yépp nag, askan wi yépp ak li ñuy wax communauté internationale, que ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñuy dox, jàmm la ñu ñaan ci réew mi, ndax fitna ku ko xamul rek moo ko yee. Fitna